Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, màggal gi jeex na, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Seexuna Ahmadul Xadim. Mbokk yi, bis bi dafa doon bis bu ràññeeku ci àdduna, te bis lay tamit buy ràññeeku ëllëg yomal xiyaam. Mu doon bis boo xamante ni benn jaamu Yàlla bu doon jaamu Yàlla la ko Yàlla faye. Ñuy laaj sunu bopp ak ku mel ni man, lan lan mën a jànge ci bis bi? Bis bi lan lan ci mën a jànge? Mooy liñ ci mën a jànge de bokk na ci jaamu Yàlla boo xamante ni bu gëm Yàlla la, boo xamante ni ba ko sunu Borom bindee ci yow ma alastu, waxoon ne dox duma seen borom. Ruu yonante bi sallallahu alayhi wasallam njëkk na balee, moom mi ruum bokk ci ñene woon balee. Sunu Borom tegal na ci wa maa xalaqtul jinna wala insa illa liya'budun, binduma leen lu dul ngeen jaamu ma. Moom de kóllëre googu mu mataloon, mu fasante woon ak sunu Borom, moom matal na kóllëre googu. Ña waxoon ne balee ci sañ bañ te defuñu ko, biñ dikkee defaluñ loolu, moom bokkul ci jaam yooyu. Bis la boo xamante nii de kim doon liggéeyal xam na ne ko am fay la, moom mi doon liggéey ku nangu, ku nangoo liggéey la. Lim doon wax ne sunu Borom bi mu koy liggéeyal naxu ko, waaye moom it bi mu koy fay naxu ko. Bis bi mën nañ cee jàng ne ndekete nit lu mu bëgg rek day am dogu ga, am yéene ju sell ja. Ku nekk rek xam na ne kim doon liggéeyal ku am fay la, te loolu it lu jara sàmm la. Bala ngaa dugg ci liggéey bay signé contrat, laajal ki ngay liggéeyal ba xam am na fay wala amut fay. Ku am fay nag mooy ki nga xam ne mooy sunu Borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa daana wax ne bàyyee sa bopp sa boroom doy naa ci seere, man mii doy naa ci seere, te bisam bii doy na seere ci àdduna bépp, ne bis bi yaakaar naa bis la boo xamante ni àdduna bépp ñu ngi ci teg seen bët, te kenn rek moo ko doon liggéey, kenn rek moo ko doon liggéey. Wolof yi nga xam ne dañoo tàyyeel, te baat boobu nga xam ne ko mu ban wolof a ko njëkk a génne, waaye ku tàyyeel ku fiñaak la. Lim daan wax ne njariñ loo fekke, kii de bokkut ak ka doon wax naa njariñ loo fekke. Kii de njariñ lii jàpp naa ne ñépp a ci jariñu te fekke wuñ ko. Kii de demul woon ba nga xam ne sunu Borom da ko wax ne ko ñaanal sa aajo, loo ñaan ma may la loola. Muy ñaanal ay doomam, di ñaanal ay sëtam, di ñaanal njabootam, waaye dana yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jamiixal wara yaa haadin rara. Kii de mooy ki nga xam ne ñaanam googu képp kuy mbindeef dugg nga ci. Xam nga ne kuy jullit ak ku dul jullit, te sëriñ bee gën a xam ne bi muy wax loolu xam na julliti, xam na lu dul jullit. Waaye sunu Borom tabaaraka wa taala dafa bari le, dafa baax ba koy ñaan, ñaan ko li mu am lépp, ñaan ko ko. Moo tax Sëñ Tuubaa doon ñaane noonu. Bokk na ci bisam bii de mën nañ cee jàng ne lim nu waxoon ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, moom de saxaaba yi rek moo taxoon mu génn bi muy jaayante ak di signé contrat bi ci jàkkee Daaru Xuddoos ji. Dana ko woon bëgguma doon dara, dama xool xemmemteef yi ngëneel yi, li ci gën a màgg mooy ñi xare woon Badar ànd ak yow, ci laa bëgg a bokk. Kooko de yaakaar naa ne bu ci bokkul ci maanaw yi tamit bokk na ci jëfin, jëfal na Yàlla ba Yàlla fay ko loo xamante ni jàpp naa ne ñeewul kenn ku doon liggéeyal Yàlla ci wetu Yàlla. Mbokk yi, kuy liggéey séddal sa bopp, waaye séddal sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo tax ngay liggéey, xam ne ku yaatule la, ku mën a fay la. Mbokk yi, bis bi de bis la boo xamante nii ndeke nit ki balaa mën a am ak ngor yi ak xuriya ak ngore, dafa jaay li mu am lépp Yàlla. Bu noppee nag Yàlla da koy fayaat loola lépp ba dollil ko ca loo xamante ni fàgguwu ko.
Gis nga, danoo wax ne sunu borom tabaaraka wa taala, yow ci sa bopp bu la waxoon ne la toogal nga ñaan, ñaanal li nga bëgg lépp, wala mu wax ko waa àdduna bépp bépp ne leen ñaan la li ngeen bëgg, ku nekk ñaan. Bu nu noppee, Yàlla mën na ca tegal lu ëpp lan doon wax te du fekk te du wàññi dara ci nguuram gi. Maanaam ku nekk wax li nga bëgg, boo noppee Yàlla tegal la ci lu ëpp loola te du wàññi dara ci nguuram gi. Kon Yàlla dafa bari le, kenn mënta natt kii. Waaye nag Yàlla fay na ko. Bari na xol yu ko nangul yoo xamante nii nangu gi mu nanguloon sunu borom tabaaraka wa taala rek a tax ñu nangul ko. Bari na bëgg gun ko bëgg goo xamante ni bëgg gi mu bëggoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bay wax ne maxat mahabati al muxtaari sayidina xubbil maxaani wal ahli wal walad dammi wa ahli wa awlaadi fii daaxu lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kooku de fàtte na njabootam, fàtte na ay doom, fàtte na képp. Bëgg googu mu bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jariñ loon loolu. Moo tax mu ne nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakk wa diixatun abad. Kii mooy gor, kii moo xam ne ni wute Yàlla, kii moo xam ne ni toppe yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatool xaraawa inni ahmadu. Kii moo xam lan mooy sunna si yonante bi, kii moo xam lan mooy daraja yonante bi, kii moo xam lan mooy maqaamam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne neexut a xam. Boo bëggee xam maqaamam yonante bi, demal nga jàng suuratu Najmi. Maqaamaatu xayrul xalqi an xayra rabbihi muxayyabatan fal taxra an suuratu Najmi. Sëñ Tuubaa ko woy ceema xaddimaatu. Nee na bu ëllëg yoon mal xiyaamee, bu ñuy tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp dajee, ñuy laaj kan moo yor raaye bi, xawma kan moo koy yor de, waaye suñu yëkkatee ci muxaddimaatul am daa ñaari bayit, fu raaye ba nekkoon dana ma ko sànni. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa naxut Yàlla de. Jumaa yi gën a rëy ci Afrique, wala bokk na ci, wala boog bu ma bëggee maandu dëgg dëgg, ma ne Sénégal, jumaa yi ci gën a rëy Sëñ Tuubaa lan ko tabaxal. Te bëgg gum bëggoon Yàlla rek a tax. Koo xamante ni dem nga ca Gabon, nga teg ay bant ngir di ko def, ngir di ko màndargaal jumaa, ñu dikk fubal ko. Yàlla fayale jumaa ju mel nii. Te fu àdduna yi gën a dem, àdduna di gën a yàgg, teraanga yi Sëñ Tuubaa di gën a jolli, xéwalu Sëñ Tuubaa di gën a jolli. Gis nga teraanga, gis nga saxaaba yi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké da daan wax ne ba lislaam ba ko jaasi noppee yàkkali yàkkali, ba léegi teraanga moo koy yàkkali. Moo tax teraanga Sëñ Tuubaa ji fu guddi am bëccëg am fa, teraanga Sëñ Tuubaa dana fa àgg, wooteb Sëñ Tuubaa bii dana fa àgg. Mbokk yi, kii fowul foluwut. Nanu bàyyi fooye Sëñ Tuubaa wala di foye lu bokk ci Sëñ Tuubaa. Mbiram yi dara raxu ci. Képp ku ci taqal dara, ëllëg yomal xiyaam di nga jàkkaarloog Sëñ Tuubaa. Nanu jéem a topp Sëñ Tuubaa ci sunna, nanu jéem a roy Sëñ Tuubaa ci sunna. Illallaahi bil xorxaani wa sunnati allati xadat ni saraftul kulla wal xalbu saariqu wal xalbu xaasiqu. Sëñ Tuubaa sunna rek la doon roy. Sëñ Tuubaa sunna rek la doon xeeñtu. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon yonante bi ba noppi wekk ko, ragal ko. Mooy wekk ko, ndigali sunu borom yi moo ko gënaloon lu dul ndigali sunu borom. Dénkaane sunu borom yi ak ndigali yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënaloon lu dul loolu. Jaraloon na ko bakkanam, jaraloon na ko alalam, jaraloon na ko ñàkk lépp. Nanu gore ñu delloowaat naar bi xoromam, mënuñu ko sax. Am na ko waxoon ne ko indil ko àddee ju bari, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama bëgg a delloo naar bi xoromam. Mu ne naar bi du bu ñuy delloo xoromam, waaye saa boo ñamee cin li mu wex xàtt ak xorom, na sa xel dem ci ki xorom ki indi woon xorom si. Waaye kooku mooy Serigne Touba. Xam ngeen ne fii ci Sénégal de, dëkkam bii bokkut li mag ci Sénégal, ci dëkk yi gën a ndaw ci bu ci la bokk. Am na yu ko mag ay téeméeri téeméeri at. Mu dikk ba doon première capitale wala deuxième capitale, te kenn ki ko doon samp ba moo ko doon samp ak benn xeram ak ay taalibeem. Gis nga fayug Yàlla bu nangoo kenn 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 kenn, buñ lay gën a noonu sax ci la Yàlla di la gën di dolli xéwalam gi. Moo tax ñi noonu Sëñ Tuubaa, man damay bég, damay am mbégte, ndax damay xam ne bis bu nekk noonu gun ko noonu rek Yàlla di gën a yàqal Sëñ Tuubaa. Yàqal gun ko gën a yàqal rek Sëñ Tuubaa, Yàlla di ko gën a yàqalin mbiram, di ko gën a yàqalin mbiram. Moo tax ñun nanu sant Yàlla bu baax te xam ne Yàlla fay nanu, Yàlla teral nanu bi mu nu booleeg Sëñ Tuubaa. Yàlla musal nanu, Yàlla tegtal nanu yoonu àjjana wi gën a jàppandi, mooy bi mu nu tegtalee Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne dalaani Allahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samad. Yàlla moo tegtal sunu borom Moo tegtal Sëñ Tuubaa yonante bi, xam ne ne kenn mënta am ci dara ci moom te jaaroo ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñun de li ñuy wut ci suñ borom tabaaraka wa taala, nanu jàpp ci Sëñ Tuubaa ba mooy yonante ba ñu àggandoo foofa. Moo tax mbokk yi, màggal gi du folklore, du pouvoir, du foire, du dara. Bisub jaamu Yàlla la, kuy sant Yàlla. Sant Yàlla nag la koy njëkk a def mooy xolo koy def, ay cër a koy def, aw làmmiñ a koy def, mooy bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi. Képp koo xamante ni bëgg nga ñuy waxtaane ëllëg sa ginnaaw, mooy liggéeyalal Yàlla te bañ koo booleeg dara, toppal sunna si yonante bi te bañ koo booleeg dara. Ñii fi nekkoon ñu leen di tudd muy mag ñi de, lanu la leen jaraloon, danoo wàccoon seeni lal, geddoon seeni kii, defoon jaamu Yàlla muy seen mbég, topp sunna si yonante bi mu jeex ci nooyal seenu yaram. Loola moo tax lii ñu am ko. Moo tax màggal gi daal amul dara luñ ci mën a jàng, mooy ku am ngërëmal Yàlla. Gis nga luñ di wut te amagul ngërëmal Yàlla, na xam ne amagul dara. Sëñ Tuubaa moo am ngërëmal Yàlla. Ñaata téeméeri at, téeméeri at ba mu nekkee ci suuf, ba mu nekkee ci suuf ak léegi, daanaka léegi mu mat 100 at. Léegi mu mat 100 at, mbiram di gën a jolli, di gën a sakkan, di gën a sëkk, di gën a neex. Allahu akbar. Mbokk yi, ñun de ñi ngi yeesalaat sunu jaayante ak Sëñ Tuubaa, di xam ne de Yàlla mi nu nosal sunu wommat nu ba nu jàppandu ci Sëñ Tuubaa, ñun pertunu. Waa suuf xam nañ ne pertunu, waa kaw xam na ne pertunu, ndax lii ku ci teg sa bët wala nga dégg ko wala sa nopp dégg ko, di nga xam ne ku doon liggéeyal Yàlla la, waaye ku doon fooli Yàlla mënoo am lii. Nag kenn nan nu wax fii ci Afrique, kenn ku doon nekk di caaxaan ba mën a am bis bu toll nii amul. Waaw mbokk yi, ñu ngi taxawlu fi di ñaan Yàlla na nu Yàlla may wérug yaram ak wérug diine, Yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla na nu Yàlla ngoyloo ci Sëñ Tuubaa, Yàlla na nu Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla na nu Yàlla may wérug yaram ak wérug diine. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.